مستصفعا به إلى الخيرات، وقال في دلائل الخيرات، مستشفعا به إلى الخيرات، وقال في دلائل الخيرات، مستشفعا به إلى الخيرات. أول ما أقول في الصلاة على النبي صاحب الآيات، مصليا على النبي محمد عد الجموع ثم عد المفرد، مسلما على الرسول المصطفى وآله وصحبه والخلفاء.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daayira Miftahul Saada bi nga xam ne rek moo nekk ci Touba Oslo ci Norvège ñoo leen di yëgal bis bi nga xam ne rek moom lañ jagleel Cheikh Ahmadou Bamba, ñu koy wax Bamba Day ci Oslo. Bis boobu nag dana am 26 ci weeru août wi ñu jëm, atum 2017 bii ñu nekk. Kon ñu fàttali rek, daayira Miftahu Saada nekk ci Norvège moo leen di yëgal bis bi nga xam ne rek dañ ko baaxoo jagleel Cheikh Ahmadou Bamba, ñu koy wax Bamba Day. Bis boobu dana am 26 ci weeru août wi 2017, maanaam kon 26 août 2017 lay doon. Bis boobu nag ñu ngi ci fàttaliku ki nga xamante rek moo di sunu wëlër di Sëriñ Naar Xasida. Ñu fàttali leen itam jàkk ji nga xam ne rek daan leen baaxoo di leen fa dalal. Suñu borom nag dollil na leen tawféex ba ci ndigalul Cheikh Serigne Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, amaat nañ jeneen jàkka ju bees joo xamante ni dañ koo maanaam xayma, maanaam dañ koo jënd. Ñu bëggoon na képp koo xamante ni rek bëgg ngaa tabbi ci liggéey boobu, maanaam bokk ci njëg gi, barkeelu ci njëg gi, mën ngaa jokkoo rek sa jëwriñu daayira, wala nga woote ci rajo Xasida online Touba Monde, wala nga woo jëwriñu daayira Miftahul Saada bi nga xam ne rek moo nekk ci Oslo. Kon ñu fàttali Bamba Day ci Oslo, édition bi nga xam ne rek mi ngi am ci 2017 bi, mi ngi am le 26 août 2017 ci Oslo. Ki koy amal rek muy daayira Miftahul Saada. Ñu fàttali kon ni jàkka ji nga xamante ni baaxoo nañ di fa dalal jullit ñi ak mbokki taalibe yi, suñ borom def na ci ndigalu Serigne Cheikh Sidi Mokhtar xaymawaat nañ geneen gu gën a mag. Ñu bëgg na képp koo xamante rek bëgg ngaa tàbbi ci boobu liggéey, nga jokkook sa njiitul daayira, wala nga woote ci rajo Xasida online Touba Monde bi, wala nga woote directement rek ci waa daayira Miftahul Saada bi nga xamante rek moo nekk ca Oslo. Ñoo ngi ci woo ñëpp. Kon rek ñu fàttali Bamba Day ci Oslo le 26 août 2017. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
مستصفعا به إلى الخيرات، وقال في دلائل الخيرات، مستشفعا به إلى الخيرات، وقال في دلائل الخيرات، مستشفعا به إلى الخيرات. أول ما أقول في الصلاة على النبي صاحب الآيات، مصليا على النبي محمد عد الجموع ثم عد المفرد،